Yàlla yen na ko loo xam ne moom xamu ko, mooy mbaxana bu ëpp.
Waaw.
D'accord, mooy njiit gi mu nekk tey.
Waaw, bala nga koy interpréter ay mbaxana yu ëpp ci bopp.
Non, moom ni mu ko waxee laa ko waxee quoi.
Waaw, parce que na ko paa ba waxee, na ko paa ba waxee la ko waxee.
Interpre waaw waaw
Borom waaw, déggin la laaj.
Déggin la laaj.
waaw.
Mag ñi dañuy wax ni li nga yenu àttanuloo ko.
Mhm.
Ablaye Wade dafa nettali wax boo bàyyiwul xel. Nee na bi muy ñëw, papaam di ko jox te yére pour mu indil ko, fekk na fa, damay bañ a juum ci turu kilifa yi, mu ne ko di nga nekk président.
Mhm.
Mhm.
Nee na boobu amul parti, ndax parti bu mu créé Senghor tas ko. Nee na ba mu demee sëñ Ablaye ni ko waxtu wi jot na. Mu dem ci Serigne Saliou di toog ci suuf, sëñ Saliou ni ko jugal toog ci kaw, toog ci kaw jot na. Waxtu woowu la nekk jël nguur gi. Parce que Yàlla lu mu defoon ci moom la bu yàgg.
Mhm.
Mhm.
Président Diomaye, Yàllaa nga ko ni woon yàgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mii, nguur gi ci kii lay jóge, ci làmmiñu kii ñëw ci yow.
Ñëw ci yow.
Moo waral borom mbaxana bu ëpp bii.
Ëpp bi.
D'accord.
Dégg nga wax bi? Parce que boo déggee olof di la wax naan bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan, boppay yenu.
Attan.
Parce que lay yen bopp, da ngay gis ñoo xam ne tey li lay wan ci nit ñi wute na. Da ngay gis koo xam ne mun na yenu benn poids, dox tuuti, ñu ne la dimbali ko.
Mhm.
Nga gis koo xam mun na ko yenu, yëgul ni sax mu ngi yenu dara. Parce que Yàlla mooy defee loolu ci nit ñi, ak degré nit ñi bokkul.
Mhm.
Président dañ koy natt ci biddéew.
Waaw.
Defar nga jur sa doom Maxfuus, mu ñëw ci doon sa doom de juddu, ñun la lan bàyyil xel kii
Mhm. Nga nekk kilifa.
parce que kilifa te pourtant boobu yaa ngi koy nàmpal.
Mhm.
D'accord.
Lu waral lool?
Biddew la.
Biddéew la.
Kon so mun nañ jàpp ne Diomaye junj la woon le Paa ba waxoon rek, li sëriñ bi waxoon.
Mais loolu lu ñuy waaw, loolu ñuy gis la nii, lu ñuy gis la nii wala looy seet la.
Non, da ngay dégg ñu naan li Yàlla def bind ci jëwam. Doo dégg
Ok, day
Waaw.
mag ñi di ko wax
Mhm.
am ñuy gis.
ci jë lañ koy gis. Da ngay dégg mag ñi naan la lu Yàlla bind sa jë, ala kulli haal dafay.
Am.
Dafay am.
Pourquoi mu gis loolu ci jë ba? Parce que jë mooy leer. Moo waral tey booy julli
Ko teg ci suuf.
Mhm.
nga mën ko waaw sujjóot, teg jë bi ci suuf di sàbbal Yàlla.
D'accord.
Waaye léegi jë boobu nag mooy seede.
Hmm.
Da ngay dégg ñu naan diw dafa am leeru jë, wala diw kat nangam moom dafa leer.
Mhm.
Léegi bu leer fu ñu koy xoolee ci nit, ci jëba. Da ngay gis naan jëbaa ngay tàkk wala def li, parce que jëba mooy seede.
Ci jël lañ koy xoole. Mhm.
Ousmane moom gis nga ci moom yow gis nga ci moom ne dina nekk ki président.
Eh kooku Xut bu waliyu wo ko li mu nekk raw président, ko li mu nekk raw président.
Lim làmboo de ah.
Lu maa ko dimbalee baax ko sérieusement nag.
Xutba la.
Non, li mu nekkee raw président wali wo,
Waliyu la.
Lan lañ mën a
non, waliyu la moom.
Sonko waliyu la.
après discours bi?
Ndax nattu yi ñu ko teg, nattu góor Yàlla dëgg la.
Hmm.
Waa natt bi natt na ko démb ci ay yeneen jaar jaar bi expliqué na ko.
Waaw, non, maa wax ak yow sérieusement.
Mhm. Luñ mën a xaar
Moo tax ñu la sëñ Moussa Ka naan nattu day yokku màkkaama, ku weddi laajal xayrul anbiya. Màkkaama boobu la natt bi yokku ba Sonko toog nii Jomay la, ñu ne Jomay la.
Hmm.
Moment boobu ma xuus ku mu joxañ rek kooku la.
Hmm.
ginnaaw
Un contre tous la woon.
nangu ngeen li mu wax yépp, d'accord ngeen li mu wax yépp, nee nañ dafa baax ak nawet beeg jeunesse bi war a dem bay jeeg ñun ñëpp ne dañuy bay ji.
Mais góor waaw ku d'accord lool.
Am na ñoo xam ne am nañ ci lu leen arrangé ak lu leen arrangé wu, loolu dafa am. Dama wax kii d'accord na wala kii d'accord.
Ma dee xanaa réew mi itteelu du réew mi la ñor.
Man kay déggoo ma ne la man dama ne la am na ñoo xam ne ci réew mi man xam nga mën
Waaw, xam nga man li ma mënul d'accord ma xuus xam nga.
Non,
naa d'accord, mais man fi
Waaw.
mais moo waaw.
may waxee man du ma wax sama baat, baatu ñëpp laay wax. Am na sénégalais ñu
Mhm.
Bul
d'accord, am na ñu d'accordul, loolu moom dafay am ala kulli haal.
waaw, léegi développement Sénégal, nit bu ne la d'accord, est-ce que war nga ko tudd?
Waaw, mais bu lee la d'accord da nga naan ko lan moo tax d'accord, da nga koy laaj lu tax d'accordul.
Mbay mooy développé réew.
Ginnaaw d'accord ngeen, yéen ban jàngat ngeen am?
Parce que Mahfouz la, Mahfouz moo tax d'accord.
Déedéet. Ah non, man néew ma d'accord.
Mahfouz moo tax d'accordul. Parce que Yàlla, xam nga da ngeen doon ñaan dara.
Dama la wax, dama wax ne waaw.
Yàlla nañu Yàlla may njiit bu dëggu.
Waaw.
Mais ñun ñëpp dañ ko doon ñaan de.
Waaw, léegi nag
Yàlla indil leen Ousmane Sonko mu sell.
man ginnaaw nawet bi laa bëgg a xam, comme ñëpp dañuy bàyyi ji, lan lañ mën a xaar ci Sénégal?
Waaw. Yée, doo dégg ñu naan at mi atum naataange la.
Mhm.
Mais at bi tamit am na ñuy wax ne bu nawet bi commencé dal dina xaw a dëkk bi dina xaw a metti.
Non, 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 boo déggee atu naataange mooy bu ñëpp bayee ba nawet bi nangu. Nga dégg ñu la at mi atum naataange la. Lu tax ñu ne naataange?
Kon at bi atu naataange la.
Yée, bien sûr, set setal bi rek firnde la.
Ah
Set setal yi commencé nii.
ah ah kon nawet bi moom tarkal la.
Set setal bi daal lañ ko wékk.
Bale boobu
Hmm.
dafa généraliser lépp. Bale Diomaye Faye bii mu yoroon, borom mbaxana bu ëpp boobu Mahfouz ga wax Sëriñ Ngundu.
Sëriñ Gondo. Waaw.
Mahfouz yow it bëggoo tur bi ba pare yaa ngi répété tur bi rek foo toll.
Xam nga waaw, non, parce que tur bee ko neex te xamul ni sax Sëriñ Ngundu bi loolu ñaan la ci Diomaye
Waaw.
Ah
na gudd fan rek.
léegi lu mu nekk ñaar ci kii.
Ah, Sëriñ Ngundu doo dëgg, da ngay xool histoire ki yow li waral Sëriñ Ngundu.
Sëriñ Ngundu.
Ndaw lu ni bërët di jàng, am fit, fulla, Fayda dem ba taxawal la muy taxawal, ñu tuddee ko Serigne Goundou, muy président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye, séeréer bi nga xam ne ñàkk caaxaan. Te Ousmane Sonko waxal na ko Serigne Goundou daa ñàkkoon caaxaan. Xam nga yow dégguloo, xam nga yow da ngay répété loo xam ni doo comprendre.
Diop.
Xam nga des fois ñu nit, waaw, des fois nit joxeñ la xas la.
Waaye mais baax na, yaa ngi koy leeral. Waaw.
Xoolal nga pare ree nga ne ko xasuloo ma, da nga maa tagg.
Nag maa tagg.
Parce que dafa am loo ma yokk te yëguloo ko. Mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Serigne Ngom.
Yàlla na Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér.
Amin yaa rabbi, amin.
Xam nga Sonko ngi naan war ngeen a sant Yàlla bi ma Yàlla jiitale, waaye bu doon moom rek ngeen xam ak a ñàkk caaxaan. Waaw, looloo waral Serigne Goundou. Serigne Goundou amul caaxaan.
Ah.
Te loo koy dugal na leer, loo ko wax mu waxaat ko. Te loolu bu ñu koy def léegi naa fekk de jeex ci réew mi. Tey kër boo bëggee mu régler, loolu la waay wax, ñëw wool ka ko wax, ñëw ni ko diw nee na, kooku la wax dootu la wax. Bu yàggee kër gi réglé.
Waaye tamit dañuy wax ne état tamit doo yëlliku rek di wax rek di wax rek. Am na ay secret d'état.
Luñ la wax nga wax ko.
Ni ñuy wax naan ay non dafay am.
Lan mooy secret d'état? Nañ dem bay.
Déet, ma non, dama ni comme li ngay wax nii, li loo ko wax dina waxaat ak affaire mais dama ni
Xam naa ne fay bi ñor na leen de.
Non, secret, xam nga lan mooy secret d'état?
secret d'état aussi am na ay homme d'état aussi dañuy am loo xam ne dañu koy téye ci ay secret.
Parce que man je ne comprends pas les journalistes.
Oui.
Xam nga lu tax? Parce que li secret parce que li secret
Bàyyi journal yéen nag tey jël nañ journaliste yi.
Sonal nañ leen trop semaine bi.
d'état, li secret d'état mooy lu Ousmane Sonko ni gars yi liñ gis bari na.
Ah oui.
Mais déggoo mu wax
Waaw.
Li ñu gis bëri na.
ko, da ngaa dégg mu wax
Waaw, mu ngi wax ne am na dossier boo xam tegal nañ ko ci table am de.
waaw, mais non, ak avant dossier bi sax nee na liñ gis bari na.
Waaw.
Waaye léegi liñ gis da ngaa gis mu wax.
Ah day
Waxu waxu ko de. Daa juñ am benn daal la.
Secret non, secret d'état bi noonu.
Junj day na borom xel.
Mais kaf yi nga naan secret d'état, ay sëriñ bu lu looy di kaf pour wan leen ni kii nga kii ñu fal benn la, ñun benn
Waaw.
Non, loolu kay waxuma loolu de, waxuma loolu de.
la ñu kaf reetaan.
Li nga ne nit ñi xam nañ koy wax ak yu mel noonu, man am na yoo xam ne si nekk am loo xam ne si ci place publique bi lañ koy wax.
Waaw, xam lañ koy place publique ba.
Non, am loo xam ne ci mbedd lañ koy wax, du waxtaanu mbedd.
Xam nga waxtaan, d'accord naa, wax dafa am waxu néeg.
Mhm.
Ñu ne waxu néeg bu génnee ca ëtt ba, lu fa dal ka génnee wax ja moo ko ko yóbbee.
Mhm.
Ñu ne waxu ëtt bu génnee ca mbedd ma, ka ko yóbbu ca mbedd ma, lu dal waa kër ga moo leen ko yóbbee.
Mhm. Mhm.
Kon wax boo gis dafa am fu ñu koy waxee.
Waxee. Mhm.
Waaye moytul ma ki jàng xam. Yàlla daf ñoo may koo xam ni
Mhm.
buñ doon ut dara maxfuus dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ngir ki ñu Yàlla may.
Mhm.
Ki ñu Yàlla may kan la?
Mhm.
Mooy koo xam ne attewoom lu ci ëpp ci alquran la koy teg, te loolu la ñëpp di ñaan Yàlla ndeya.
Mhm.
Ki ñu Yàlla may kan la? Mooy ki nga xam ne natt loo ko tooñ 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 mu ne la jéggal naa la li ma moom, mais li ma moomul mënuma koo baale. Ki ñu Yàlla may kan la? Mooy ki nga xam ne dafay ree sax, wallahi Yàlla xam na ko, ak buy nettali liñ ko teg ci nattu mu ngi ree, parce que dafay nangu gëm Yàlla ni liy ndogal la.
Mhm.
Kooku la ñu Yàlla mooy Seydina Ousmane Sonko.
Mu sell mi.
Waaw, mu sell mi. Léegi mu sell mi nga xam ne tey Yàlla defal na ko ko.
Mahfouz daa mel ne ñu ngi lay bëgg a convaincre de.
Waaw, bañ ni mu sell mi lan la?
Waaw.
Mooy jëmm ji nga xam ni Yàlla xam na ko ak yonent bi.
Aha.
Bu doon dox tey ci xoolal fi ngay nattee nit.
Aha.
Juma nga di bëreet ñëw ci jumaa ji, ñu lay xàllal en tant que prix wala ñu bëgg nga ñëw rek laal julli.
Mhm. Mhm.
Korite gi def na ko si kër góor gi. Yooyu dafa bokk ci signes yi nga xam ni ñoom am nañ seen nattuwaay fu ñu ko wane, waaye am nañ foo xam ne ñoom ñëpp fa bokk yem, mooy lu jëm ci Yàlla.
Mhm.
Mooy que ni li ñuy xaar ci ñoom dinañ ko def.
Bien sûr, ba plus ba def plus.
Mooy que ni waaw.
Sénégal dafay neex. Moo tax ma yërëm opposant wala ma yërëm opposant, ndax man xam naa ni régime bi daanu, régime bii toog li mu fiy def, Yàlla mi ñu tiim régime bi daf nekkoon du ko def
Mhm.
Ci 5 at yi yow.
lépp. Di nga xam ne yow sa bopp ñoom ñu ngi liggéey. Te gis nga wax bi Ousmane Sonko def, man de wallaahi dama ko naan chaque 2 mois na ko def.
Chaque 2 mois mu woote ndaje.
Bien sûr.
Mbaa loolu tamit dinañ avancé.
Yàlla ma Yàlla musal ci kumpa. Est-ce que xam nga Sénégal yi kumpa baaxul ci ñoom?
Mbaa dinañ avancé bu bëggee def chaque 2 mois mu woote.
Sénégal kumpa, xanaa xam nga presse Sénégal moo tax kumpa baaxul ci Sénégal. Bu ñu am lu ñu wax dañuy jëli 2021 li xewoon, dee leen ko may nag ngay sa avancé.
Mais gis nañu mu ne am na ay dossiers yi nekk sur sa table, lu ci mel dossier Mame Mbaye Niang bi ki yu mel.
Waxul Mame Mbaye Niang, tuddul turam de, dafa tudd turam.
Ah kay, Mame Mbaye Niang la tudd, tudd na ko.
Xëy na man de dégg naa dossier bi
Dossier Prodac.
Non, daf ni
am na dossier, waaw.
Dossier Prodac, dossier Prodac ba ma doon nëbb.
daf ni waaw, daf ni dossier bi xoolal Yàlla tey li muy def mu ngi sama kaw table, mais tuddul
Waaw.
Waaw.
turam.
Waaw, mais dossier waxul dossier Prodac.
Waaw, mais tuddul turam Mame Mbaye Niang.
Ah waa kay, Mame Mbaye Niang kay moom lay wax Prodac.
Waaw, mais tuddul turam.
Mais bu ko tuddul tamit ñun ñu xam ne
Xam nañ ni Prodac
Ñu dossier yi ñu
moom lay wax.
Mbaye Niang la.
épinglé bari na.
Ah.
Non, mais dama ne Prodac laa wax.
Mais Prodac moom Mbaye Niang directement la.
Dossier bi ne moom dañ ko doon nëbb ba condamné ko ci. Nee na mi ngi ci table, na ko génne. Lu muy xaar?
Waaye mais moom nee na jéggale na li ko concerné moom.
Kan?
Ma ni na génne dossier bi, yóbbu ko ci justice, ñu xool ba xam lu fa am.
Dossier bi yóbbu ko ci.
Xanaa du suñu 29 milliards la jël? Loolu moomu ko.
Waaw, da koy yóbbu, da koy yóbbu kay.
Loolu moomu ko de. Suñuy 29 milliards la.
Mais da koy yóbbu.
Na ko yóbbu.
Dégg soo ko nee na leen nànk rek lépp dina leer.
Waay.
Mais léegi tey dossier boobu kumpa la woon ci yow, tey leeral na ko.
Ah déet, gisaguma.
Xam nga moo tax waxtaan bi baax.
Ah, man gisu ba léegi loolu rek la wax de, mos waxoon na ni am na ko ba léegi génnewu ko woon.
Waaw, tey nee na.
Tey nee na am na ko ba léegi.
Tey nee na.
Moom daal bu ko génnee, bu ñu ko génnee.
Tey nee mais Mame Mbaye Niang nee na am na.
Ah déet, man waxuma Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko nee na mi ngi table am.
Mame Mbaye Niang nee na dossier bi am na. Ah waaw, ki waxoon amul moo toogaat ni wax dëgg Yàlla bu ñu waxantee dëgg dossier bi am na. Mame Mbaye Niang ko wax di.
Ousmane Sonko nee na, Ousmane Sonko nee na dossier baa ngi ci table am.
Waaw.
Nañ ko génne ñu xam lu ci ne.
Mame Mbaye Niang nee na, Mame Mbaye Niang mi waxoon amul moo toogaat ni dossier bi am na.
Espérons que dina ko génn. Xëy na bu baalee problème mu Sweet Beauté bi, parce que toppuñu Adji Sarr.
Mbaye Niang
Ginnaaw bi ñu leeralee ne moom defu ci dara, toppuñu Adji Sarr.
waxu la ni topp ñu Adji Sarr de.
Ah non, dama la wax ñun toppuñu Adji, déedéet, dama li may wax, non, li may expliquer
Démb dégg nga li mu waxee démb, nee na fen yooyu yëpp dina ko topp de daya.
Fan yan?
mooy
Non, yi xewoon fi yëpp
Non, yooyu yëpp
non, li may expliquer,
ay nit dee ci.
non, loolu mënu ko topp.
non, dama bëgg mu leer parce que kii Mahfouz, jamono ji il faut lu waay di wax, lu waay di wax na leer.
Ma Ousmane Sonko n'est pas n'importe quel qui dans ce pays.
Dama ne boobu ba
Waaw.
Xaaral ba ñu pare ñu ñëw ci loolu.
léegi bañ ko déggee ñu leen setal Ousmane Sonko, gisuñu justice toppaat Adji Sarr ci wax jooju.
Waaw.
Xëy na moom boobu lay baale, mais Mame Mbaye Niang mënu ko baale.
Non, baalewul sax bu Adji Sarr, moom def ni liñ ko tooñ.
Liñ ko tooñoon moom ci Adji Sarr lañ ko tooñoon.
Mais bu Adji Sarr dafa am ñu ci dee te déggoo li mu la wax xanaa.
Boobu de lañ ko tooñee moom, boobu moom dañ koo tooñ moom.
Déedéet, ñi ci dee dañ leen amnistier. Bu fekkente ne dañoo leen la bëgg a topp, nañu jël, nañu dindi.
Kan moo fi ñu may amnistie ñoo xam ne tey dañ doon xeex dëgg ba dee ci nga ne baal na ñu rey?
Ah, loolu man loolu
Loolu foo ko gis? Gogo wax la loolu de.
Waaw, boobu moom nen dina ko topp noonu,
si.
Ah
Non, su ko dee topp dañuy yëkkati, dañuy yëkkati.
dossier boobu moom dina ko topp. Waaw, parce que ñi ñàkk seen bakkan ak seen cër moom il faut ñu topp ko.
Buñ ko dee topp dañuy yëkkati amnistie bi, demaat Assemblée nationale ñu voté ko,
Mhm.
waaw.
ñu annuler amnistie bi. Loolu moom moo mën a am pour mën leen a topp, mais su dul loolu mënu leen topp.
Mhm. D'accord.
Ousmane Sonko mënul xëy suba ne day topp ñoo moom sax cité nañ ko ci ak ci mbir yooyu.
Mhm.
Xanaa moom day dem taxaw ci devant la barre.
Mhm. Mhm.
Donc Diop, Ousmane Sonko su ne ñi ci dee ci ki yëpp amnistie bi jaar na fa.
Waaw.
Soit da bu nee dañuy topp ñi nga xam ne si ñoom ñoo jàpp ne dañuy rey affaire même Fulbert Sambou bi wax na ko Didier Badji wax na ci.
Bu ne ndeysaan boobu moom Yàlla na Yàlla mi dara tëwul nit lépp leeral ko.
Waaw, loolu bokku ci sax ci amnistie bi, loolu bokku ci amnistie bi, mais leneen li ci am ci affaire, non, loolu moom bokku ci amnistie bi.
Ku la loolu bokku ci. Ak léegi ñiñ tëj nee na nag ñiñ tëjoon te defuñu dara sans raison.
Sans raison.
Ah, en plus nee na ñiñ gaañ nag, ñiy xeex dëgg bañ gaañ leen nag, ñoo ñan
Ñoom ñoo fi ne.
Mhm.
la?
Waaw.
Ñëpp la ñuy topp. Ñi doon joxe ndigal yi.
Foofu moom d'accord nañ ci ñu leeral ñi nga xam dañoo faat seen bakkan.
Waaw, ñi doon joxe ndigal yi, ñi doon joxe ndigal yi ak ñi ñu doon wéef, les journalistes yi ñu doon wéef, ñëpp la ñu topp.
Waaw. Ñoom Tunkara ak ñi doon
Mais man ban problème la sëñ bi am ak journaliste? Parce que lu ñu wax rek mu ni les journalistes.
Ah, moom kay journaliste yi comme
Waaw,
Non,
de am na problème
parce
non, non, non.
ak journaliste yi.
que li ñu lim démb yëpp bu ñu waxee rek mu ni les journalistes.
Yow, c'est quoi ton problème avec?
Xam nga man j'ai beaucoup d'amis des
Ah
Nee na journalistes yi sànq
journalistes.
déet, yow non, yow
jaaxal ngeen ma.
Non, pourtant kon li ma leen wax neexu leen xanaa.
kay vraiment yow teg nga ñu bët de. Diop, teg nga ñu bët de.
Foo gis ci àdduna, loo gis ci àdduna, loo gis ci àdduna, dafa am ñuy doxal yoon, am ñu dul doxal yoon.
Léegi léegi nee na journalistes yi jaaxal nañ ma. Waaw.
Bu ñuy wax ñuy doxal yoon bokkuñu ci.
Léegi yow doo jël exemple ci ñeneen, mais journaliste yi rek, journaliste yi rek.
Ah, parce que yaa may laaj, yéen laa jàkkaarloo, dama tontu.
Ah non, tamit, ah tamit jëlal ci yeneen, jëlal beneen exemple ci benn corporation nga jël ci am nga jël ci exemple.
Yow laa yaa may laaj, ma lay tontu. Benn ci kan?
Waaw.
Mais bu ñu waxee journaliste yi rek nga jël ci justice bi mi ngi fii.
Ci kan laa jël exemple? Ay yow jël exemple, man daa jël exemple ci ay justice. Justice kay amul,
Ndeke ñëpp bëgg a tabaski seen kër.
Kon ñun la yeb,
justice kay aw ma lu may aw ma
Xam nga ñun garaawul, ñun moom amu problème.
ñun la yeb, ñun ñooy kumba amul ndey,
Yàlla baax na. Waaw.
justice lu dul.
ñun kumba amul ndey.
Non, xam nga tey justice su Sénégal, Ousmane Sonko sax wax na leen ko.
Waaw. Waaw.
Am na ci ñu jub tey, loolu yàgg na ko wax.
Mhm.
Am na juge yu jub, am na procureur yu jub. Man xam naa ci procureur yoo xam ku leen gën a jub amul.
Mhm.
Si.
Am naa ay xarit commissaire ñu leen gën a jub amul.
Mhm.
Am naa ay xarit directeur yoo xam ñu leen gën a jub amul. Wallahi gis naa ñoo xam ne Yàlla bi ñu tiim ni ñu jubee sax dafa jéggi dayoo, parce que seen digganteeg Yàlla la ñuy xool.
Mhm.
Mahfouz, foog nga gëm leen. May d'accord naa, Yàlla mooy may. Poste boo gis ci kaw suuf.